That is why we are here today to talk about issues. We have been talking about this, and this is a program ongoing for the commission. And today I have someone known by many Gambians, and you know his organization is known on fighting corruptions or preventing corruption from government or local councils or any other institution. Di leen jaajëfal rek si ànd bu rafet bi ngeen ñu dee ànd time bi su jotee wala bés su jotee, parce que ñu ñëwaat fii nii di waxtaane li nga xamante ne commission bi, maanaam government taxawal na benn kuréel bi nga xamante ne dafay gëstu li nga xamante ne mooy local councils, maanaam Commission on Local Government Councils yi. Soo leen ñoon bàyyi xel si gannaaw, am nañ fi ay waxtaan yu ama am solo si yi fi commission bi nga xamante ne set nañ ko. Am nañ fi tamit ay gan yu xarañ yi nga xamante ne waxtaan nañ fi ak si commission bi ak different issues. Tey nag nekkuma fi man kenn, tey maa ngi am ki nga xamante ne mooy Mar Nyang. Mar Nyang nag ñu bari xamee nañ ko si Gambia Participate, mooy maanaam executive director bi. Ñoom nag seen liggéey mooy di gëstu rek di nga xam seet li nga xamante ne ku mooy corruption wala pour daxalu li nga xamante ne mooy corruption fii nii si biir réew mi, surtout si nguur gi ak ñeneen ñi nga xam yeneen kuréel yi nga xamante ne yëpp comme public institution la ak yooyu noonu. Mu nekk lu am am solo. Tey balaa ñoo dem foole rek, ma dalal ko di ko nuyu. Mar, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la dalal si programme commission bi.
Xamante ne tamit yaa ngi seetaan, sa tur ak sa sant. Di rafetaay invitation bi nga xamante ne moom nga ma jox pour ma ñëw tey fii nii mun a yaatal waxtaan.
Ok, commission bi nag bari na wax depuis bi government commencé, ku nekkaan si yéey di yàbbi. Ñu gis ne fan yii yow rek bind nga si li nga xamante ne mooy ab bataaxal bu ndaw rek. Waaye balaa ñu ñëw si loolu noonu, bi nga yëgee ne bi nga, because lii yëpp si FPAC la commencé ak ñi nga xamante ne ñooy auditeurs yi, bu council si demee National Assembly pour rek présent li nga xamante ne mooy seen financial report ak activities yi. Government bi nag ñu ne ñoom ñu gis ne li fa génnee jot na pour ñu gëstu li nga xamante ne mooy commission si, mooy council si raada. Bi nga déggee ni commission bi, président bi set na commission, mu ngi set kuréel bi nii, lan moo ñëw si yow njëkka balaa ñu ñëw si waxtaan boobu?
Lu njëkkaa ñëw si man, parce que dama gestu bu gannaaw bu baax. Waaye balaa may door si waxtaan boobu noonu, damay jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy National Audit Office, jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñooy Finance and Public Accounts Committee bi National Assembly si liggéey bu rafet bi nga bu gaay def, especially the auditors bi nga xamante ne ñoom ñoo gestu xool alal yi, naka tudda, askan bi nga xamante ne moo nekk si loxo local government nu muy doxee. Ñu def seen report. Report boobu noonu mu nekk li nga xamante ne lu am doole la, ñu yóbbu ko si néegi National Assembly. National Assembly tamit gestu, ñu xamante ne lii am na lu si war a doon. Waaye ba ma déggee ne président bi dafay investigate local councils yi, lu ma wax dafa leer. Dama ne man ànd naa si bépp, naka tudda, jéego bi nga xamante ne government jël na ko pour mun a make sure that there is financial probity, mun a make sure ne nit ñi seen alal bi teg nañ ko si yoon, te ki nga xamante ne dafa lubal alali réew mi, kooku noonu tamit jar nañ gestu ñu teg ko si yoon. So man wax naa ne ànd naa si li nga xamante ne moo jëm si wàllum luba, contrôle lubar xaalis. Waaye lu tax kontaanuma si commission bi nga xamante ne, wala sax suma, naka tudda, kontaan nu mu desee si establishment of this commission mooy, number one, gis nañ ne National Audit Office, balaa report yi local council yi, def nañ fii ay report yu bari si COVID-19 funds. Gis nañ ne Ministry of Health seen COVID-19 funds yi nu ko gars yi tappalee, waaye gisuñu benn commission bi nga xamante ne establish nañ pour investigate loolu. Gis nañ ne tamit si, naka tudda, state owned enterprises yi tamit seen dépense, including the Gambia Ports Authority ak tamit NAWEC, seen, naka tudda, cases of corruption yi nga xamante ne report nañ ko, waaye gisuñu benn commission of inquiry bi nga xamante ne moom la gaay establish pour mun a gëstu gaay. So bu government decide ne dafay investigate sax local government council, boo koy def nga def ko si mu jaar si yoon. Waaye tamit ñu ngi si electoral cycle, local government elections. So government yeneen saa dañ dee jël political decision bi nga xamante ne is well calculated, well calculated in the sense that ne fu mu nekk nii local government councils yi ñu ngee dem, naka tudda, campaign, right? Starté ko si April bii nii, April ak May bi nga xamante election baa nga ñëw, gaa ñu ngee dem campaign. Waaye tamit ba gaa establish commission bi, commission bi liggéeyam dafay dem ba si time campaign local government authorities. So léegi, waaw, local government election. So council yi nga xamante ne time boobu noonu ñu ngi war a dem campaign, dafa mel ni nga jël président bi.
Nga ne président bi time bu mu nekk di campagne, doo dem campagne, da ngaa ñëw nga war a wuyu si li nga xamante ne mooy luñ la si luñ la oowee. Loolu benn la. Waaye ñaareel bi tamit mooy ñi nga taxawal pour gaay gestu local government councils yi, ñooñu tamit nekk nañ ñi nga xamante ne ñun bàyyi neen gaay xel, parce que kenn si ñoom, boo ko xoolee balaa presidential election bi 2021, am na si ku gaay tànn ñu def ko vice president of the IEC. Ba gaay defee loolu noonu, vice chairman of IEC. Ba gaay defee loolu, askan bi jug, ñu ne kii bokk na si political party Adama Barrow, lan moo tax nga war koo jël def ko vice chair of IEC? Because soo defee loolu, meaning ne there is going to be conflict of interest, ba pare the independence of the commission, that is IEC, is going to be compromised. Nit ñi ba gaay commencé loolu, immediately gaay rescind that decision. Ñu ne ok, yebbi neen naka tudda fol bi nga xamante ne moom lañ def si kooku noonu. Nga jëlaat di same person ñëw nga ne kooku noonu ne kaay nga investigatal ma suma opposition. Parce que council yi nga xamante ne moom la gaay yi taxawal, ñu gaay di investigate opposition yi leen. So loolu bu waree doon, dafay tey xel. Te fu mu nekk nii sax, bu dee ñooñu they are person of integrity, there is one thing that is missing, mooy lu naan conflict of interest. Parce que am nga koo xamante ne xolam bi taf na ko ak parti président bi. Te ku nga xamante ne jël na xol bi taf ko ak parti président bi, mu war a dem ñi nga xamante ñoo contre président bi. Bu gaay demee war a investigate ñooñu, already there is going to be prejudice. Yaa ngi understand? So loolu nekk na li nga xamante ne daal dafa tey xel.
Ok. Wax nga fi lu bari, laal nga tamit point yu bari. Léegi lu ma lay lifin rek mooy comme si gàttal, su ma la déggee, maanaam nga ne commission bi, instead of mu nekk investigative, parce que buñ la toppee sa lifin bi loolu la nga, instead of investigative dafa nekk, it's a political one. Ok, ndax nit ñu lifin nii, ndax yow ku léegi comme sa wax, yaa ngi wax ne comme instead of mu nekk commission, dafa waroon a nekk comme like maybe just a police report rek, ñu ngi investigate and then things mu jeex foofu, wala?
Police yi am neen naka tudda, dafa am lu naan Anti Money Laundering and Terrorist Financing Act bi nga xamante ne dafa establish, foog naa section 3 dafa establish Financial Intelligence Unit bi nga xamante ne police yi bokk nañ fa, Central Bank bokk nañ fa, ak tamit Ministry of Finance. Waaye tamit within the police tamit am na lu naan fraud squad yi nga xamante ne day mun a investigate fraud allegations. So police bi mun a neen doy si investigate ñi nga xamante ne, because sax balaa may dellu si, balaa may dugg si loolu, boo xoolee National Audit Office seen report, dafa ne bu auditor yi demee ba gaay audit institutions, bu gaay identify ne there is issue of fraud, mooy tappale, naka tudda, tappale, ñoom lu gaay war a def mooy seen report bi dañ ko war a yóbbu si police.
Ok.
Police yi bu ñu jëlee report yi auditor general, ñoom ñoo war a commencé investigate. So lan moo tax police yi jëluñu boobu noonu report yi National Audit Office gaay investigate? Waaye président bi mu ne moom mooy establish commission. Ñëw andi politicians yi def leen ko fa pour ñooñu, dafa mel ni politicien di investigate opposition am. Because first, ñi nga xamante ne am na ñi nga xamante ne dool si commission bi am na taxawaay. Waxuma ne ñëpp ñoo nekk politicien, waaye am na ñi nga xam ne am na fa tur, waaye am na fa ñaar ñi nga xamante ne ay politicien. Kenn ki woon, naka tudda, mayor la woon Banjul. Yaa ngi understand? Kenn ki moom ñëpp xam nañ ko ne naka tudda parti NPP la jógee. Léegi boo jëlee ñooñu, opposition bi seen boppa ñoom tamit du naka tudda gom ne lii is an corruption investigation, waaye dañ ko gisee ne politics. Ñun tamit noonu lañ ko gisee ne lii politics la.
Ok. Yow loo amal issue mooy ñi nga xamante ne mooy ñaari Ibrahima something Sillah ak ki nga xamante ne mooy Orimi Joyner waruñu fa woon a bokk parce que ay politicien lañ woon. Ba pare mun naa yaa xel ñeneen ñi nga xamante ne ñooy opposition bi. Léegi ndax foog nga ne comme ñii ñu am partisan wala ñu nekk politicien, ndax foog nga ne dina tamper with the final recommendation or with the final results of the commission bi nga xamante ne dénk nañ leen ko pour ñu investigate ñi nga xamante ne ñooy council si?
Already, comme nu ma ko waxee rek, there is conflict of interest. Te commission of inquiry, even though ne constitution bi moo jox président bi pour establish commission of inquiry, waaye tamit président bi xam na ne bu war a taxawal commission of inquiry dafa war a nekk li nga xam ne dafa independent. Gis neen Janneh Commission bi, liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom la fi gaay def. Te ñooñu noonu gisuñu kan ki nga xamante ne daal mun neen wax ne at the time they have serious political affiliation, except for one, waaye loolu noonu tamit feeñu si. Waaye naka tudda, balaa may gën a ñaax si boobu waxtaan, Ma wax ne ñi nga xamante ne fu mu nekk nii loi bi jox na leen doole pour mun a investigate, police yi si la gaay bokka, ombudsman, Office of the Ombudsman, ñoom tamit loi bi daf leen jox doole pour gaay mun a investigate alleged public sector corruption. Waaye gisuñu ombudsman sax mu naka tudda ñu jox leen liggéey bi pour gaay mun a investigate lii. Ba pare tamit, kon nu ma ko waxee, the Finance Intelligence Unit, the fraud squad yi nga xamante ne tam ñu si police bi, ñooñu mënoon nañ jël liggéey bi ñu def ko. So lan moo tax case yi local government council si? Te mun naa la wax, am nañ gazillion of corruption cases in the public sector reported by journalists, reported by the National Audit Office, yi nga xamante ne benn commission of inquiry establish nañ ko pour ñu investigate ko. Gis nañ fi Secure Report, naka tudda, seen leakages bi nga xamante ne Office of the President joxe nañ report ne ñu ngi laajte, ñu ngi wax am ñu pour nga mën a investigate that naka tudda leakages. Gis nañ fi tamit allegation of 15 million bribe during Semlex seen contract mi boobu noonu, kenn investigate ko. The same thing with COVID-19 funds. Auditor yi jox nañ ko, kenn investigate. So lan moo tax bii mu nekk unique case?
Ok, xam nga, ñun ñëpp gis nañ FPAC seen liggéey ak report si fa génn. Comme ndax léegi dangaa wax ne comme léegi fi mu nekk lu corruption bu munti génn rek, aside from nekk si government bi, dañ ko war a bàyyi noonu, because lim nga fi ay central bank, lim nga fi COVID-19 funds ak yeneen ak yeneen. So xam nga lii xaalis lii comme council la, te lii dafay comme according to the reports, xaalis yi nit ñi la, maanaam taxpayers' money la. So fooguloo ne comme report ci génn noonu war naa tax ñu investigate, wala dañ war a toog rek bàyyi noonu because of investigate yeneen issue yi nga xamante ne am na fi?
Non, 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 man kon nu ma ko waxee si njëlbeen, ànd naa si bépp gestu bi nga xamante ne mu ngi dem si wàllum ñi nga xamante ne ñoo tappale alal réew mi, mu doon local council, mu doon central government, ñëpp ki nga xamante ne alal réew mi da nga ko jël nga tappale. Ànd naa si naka jéego bi nga xamante ne government dina ko jël pour mun a gestu xaalis boobu fu mu jaar.
Waaw, but there is conflict of interest. Léegi, can you tell us where is that conflict of interest when it comes to this commission?
Conflict of interest yi mooy nga jël ki nga xamante ne dafa bokk sa political party, nga ne kooku noonu mu nekk si commission bi nga xamante ne mooy investigate opposition.
Waaye président bi, luwaa bi jox na ko lifin, te moom dafa seet ku ko doy, maanaam ñii ñoo ko doy. Te naka la su fekkente ne lu ñoo wax nii yëpp, waaw, politics la ak yooyu noonu, su fekkente ne comme nit ñi ñu ngi, su fekkee lii politics la, ñi su fekkente ne sax ay politicians ñu fi sax, ñoom local councils ñooy investigate nii, képp ku fa munti nekk koo xamante ne set nga, kon waruloo complain ni ñii ay politician, because ñooñu ngi wax ne they have nothing to do with the outcome of the commission. Understand?
No, I mean, kaa ma jox la benn scenario. Dafa mel ni tey nga am sa anti-corruption commission, right? Nga jël commissioner bi nga xamante ne opposition party bi la nekk, mu bokk si opposition bi, main opposition party bi ak ñeneen ñi nga xamante ne opposition, nga jël leen nga def leen si commission bi, nga ne commission boobu noonu gaa yi jóg li nga xamante ne jóg na si wàllum président, mu doon corruption, ne ko corruption, opposition bi mu ne by force gaa yi dañoo investigate président bi. Gaa yi dem create investigation, ñu investigate président bi, andi report implicate président bi ne dafa guilty of corruption. So da ngay xoole ko noonu ne président bi tey ba dina nangu mu establish an anti-corruption commission. Fu mu nekk ñu ngi am the bill at the National Assembly. Su génnee ba président bi dina jël opposition party mu dugal si anti-corruption commission bi.
Ok, like commission bi, comme foog naa ni ñu ko xamee, it's not like there to implicate anybody. Ñoom they are there to investigate. Te ñoom suñ paree dinañ génne seen final report. Understand nga? And that's where you're saying like there might be or it is Yes, there is conflict of interest.
There is conflict of interest.
So like comme lu ñu bëgg a understand mooy ñii nekk beneen parti naka la mën a taxee comme like seen involvement in this. If I told ne comme like council si each and every one of them, like they clean of what they're accusing them of, ndax loolu noonu ñoom yi neen ñu nekk, even su fekkoon ne sax ñoom ñëpp sax they are from the opposition commissioners yi, comme naka leen mën a implicate as far as they clean?
So andee ki nga xamante ne naka the word opposition yëpp, loolu explain na yëpp. Nga am ki nga xamante ne incumbent na, am ku koy oppose every time ne kii police am yi baaxul, jël leen ko, sànni leen ko nii, ngeen teg ma fële ne la. Moom tam mu ngi naan déedéet, bu leen ànd ak kii nii, man ngeen war a jël ngeen teg ma fii. Kooku noonu nag opposition bi dem neen ba gaay yëg neen ne am na seen local government authority bu gaay nekk di man am na taxa taxa bi am si seen wàllum xaalis. Pour delluwaat suma wax, waxuma ne ànduma si investigate local government councils.
Léegi loolu
Lu ma nekk di wax mooy commissioner yi nga xamante ne nga sooy establish commission of inquiry, standard anti-corruption commission wala standard investigative panel, Dafa war a am sarta yi nga xamante ne moom nga si war a bàyyi xel. Number one, ñi nga xamante ne ñooñu la gaay nekk di establish, they have to be person with integrity. Number one, they have to be apolitical, meaning that they should not have any political affiliation. So even though so am ngeen these are person of integrity, su gaay amee political affiliation, dina am lu naan conflict of interest. So the moment these two move fa, nga am nga ki nga xamante ne they are politically alienated to one political party, ba pare tamit seen conflict of interest, interest bi is with the, naka tudda, one particular group that they are part of. Loolu soo ko amee, dafa compromise the integrity of the commission. And then also dafa, naka tudda, nga doomi aadama naturally, ñun we have our own weaknesses, mooy loyalty. The moment nga am loyalty ak someone else, that is a weakness. Yaa ngi understand?
So léegi yaa ngi wax ne comme like President Barrow dafa jël ñi nga xamante ne they are loyal to him, boole leen si commission.
Obviously. Obviously, ki nga xamante ne bokk na sa political party, nga jël kooku noonu, nga ne kooku noonu ne dama bëgg nga investigatal ma ñii. Loolu dina man suma fu suma problème bi nekk. Tey gis neen, naka tudda, government liggéey bu gaay def si wàllum fisheries boobu noonu, ba mu jigee journalist def seen investigation, lan la government jël? Gaa dañ jël seen cases yi, ñu yóbbu ko court. Te mu nekk lu rafet li nga xam ne Ministry of Justice def nañ ko ba gaay am foofu noonu seen verdict. So man lu ma nekk di laajte mooy, naka tudda, lan moo tax local government council si seen case bi mu unique in a sense that there has to be a special tribunal or a special commission with politicians being part of that commission pour ñu mun a investigate politicians, like politicians investigating politicians? Nga investigators dafa war a am ay certain traits di nga xamante ne moom la gaa war a mun a am te mun a def seen liggéey si li nga xamante ne dafa leer. Te ba ma doon def suma post bi, am na ku fu ma commenté, ma ne bu ñuy sax establish commission te mu delluwaat ci wax bi, dëgëral ko waat ne ànd naa si investigation of any corruption allegation. Bu ñu doon establish a commission, ma jox la ñi nga xamante ne sax mën nañu foo nekk pour gars yi mun a investigate si panel boobu noonu. Number one, waroon nañ bàyyi xel police. Office of the Inspector General of Police. Waroon nañ faa bàyyi xel, ñu andi fa nit ki nga xamante war na si bokka. Léegi ba pare tamit nga xool tamit si ombudsman, kon nu ma ko waxee. Waroon nañ jël ombudsman bi tamit ñu def ko fa. Financial Intelligence Unit bi tamit waroon nañ koo jël def ko fa. So man foofu laa nekk di waxee ne su ñuy establish a panel, let it be a strong, independent and apolitical panel bu mun a investigate.
Ok, still am na ñoo xam ne ñu laa wax ne ba léegi ñoom like gisuñ the issue of the commissioners, because tey su fekkente ne ñoom tey pare nañ ak seen report, ñu génnee seen report ne President Barrow, this is our report, this is our findings, and maybe ñu find kenn guilty, the president cannot just come and say, okay, ban nañ kii nii from politics or nangu nañ political license, because it has to go to the courts. So that is why people are saying like, lan moo lan la comme ñoom naka lañ mën a implicate them being partisan, naka la mën a implicate their final results? That is where the issue is.
No.
Because the president cannot just act on that paper. It has to go, it has to take legal actions. So that is where the issue is right now.
No, actually, jarul mu de war a am legal action. Naa la jox benn exemple. Janneh Commission bi, am na ñi nga xamante ne daf leen ban seen recommendation bi, right? Xam nga Janneh Commission nekkul a court. It is a commission of inquiry.
It is a commission, sure.
Waaye am na ñu found guilty of maladministration and corruption or aiding corrupt acts, financial Crimes.
and they went to the courts. So dañ leen ban, right?
Gars yi, ma ñëw, naka tudda, gars yi make recommendation ne ñii dañ leen war a ban from, naka tudda, holding political office for life. Yaa ngi understand? So that was a legally constituted commission of inquiry by an act of parliament. Ñu investigate, am ñu gaay found guilty. Ñi nga xamante, am nag ñi nga xamante ne found nañ leen guilty, ba gaay demee si parliamentary election bi, lan la IEC wax? Ne ñoom they did not meet the requirements because they were found guilty of a commission of inquiry. Yaa ngi understand? So bii nii tamit, su nekkee commission of inquiry, gars yi jël neen, ñu am ñi nga xamante ne they find them guilty, ñu make a recommendation. Let's say for example, let's say for example, ci naka tudda, even though, let's say for example, mayor yi wala chairman yi, they are not found guilty of maladministration, but then it was done under their watch. Gars yi make a recommendation for the chairman or mayor to be, naka tudda, prosecuted or to be, naka tudda, ma waxee ko ni, to be banned from holding political office.
Ok, waaye xam nga Ok, xam nga nit ki mënuñ laa ban comme noo ko waxee rek, su fekkente ne comme like mayor bi He or she might be clean, waaye xam nga comme ñu doon liggéey, maybe let's say the finance director or maybe the CEO, ñoom lañ find guilty, then dafa mel ne chairman bi or the mayor, it's clean.
loolu du leen mën a impact.
So comme like mënuñ ñoo ñëw di ko prosecute ne ko waaw, because it was under your watch, te evidence bi lu mu point at mooy the finance director or the CEO, but not the mayor himself.
Foofu laa nekk di waxee ni dama nekk di wax ne, xam nga, mun naa wax ne naka tudda, soo amee commission bi nga xamante ne it's not apolitical, there's going to be conflict of interest. So commissioner yi, how about su gaa implicate ñi nga xamante ne bokkuñu si?
How?
Mu nga how? That's the question that everybody is going to be asking themselves. How? Ñi nga xamante ne is innocent, commissioners yi implicate leen.
But if you are innocent and the documents are there that you are innocent, no matter, like, comme, I don't think, like, comme they can implicate you. Comme tey yow, you are clean and you didn't do anything.
But I never trust politicians. Don't trust politicians. Man, I don't trust politicians.
Okay, but we are talking about facts and logics here. You understand?
Politicians.
Comme ñu bari ñu ngi wax ne waaw, comme opposition si nit yi ñu ngi wax ne waruñu woon a taxawal commission bi ak yooyu noonu, dugg na fi, gën na fële. But ñeneen ñi ngi wax ne su fekkente ne Waaw, comme léegi su fekkente ne waaw, ñu ne léegi noise bi yëpp léegi.
Man ànduma ak opposition yi si loolu. Ànduma ak opposition yi ne ñoom government
Su fekkente ne they are clean, waruñoo def noise bi sax, nañ bàyyi. Even su fekkente ne sax election moo ñëw jege si, ñu teg lifin bi. People are saying ne comme like they should not worry if they are clean.
Man
If they know ne like when they present themselves in front of the commission, they have nothing to hide or nothing to worry about. So let them just go and sit in the commission and then do what is supposed of them, like what is expected of them.
Ànduma ak opposition yi su lu gaay wax ne government bi warut a establish a commission pour investigate ñi nga xamante ne mooy to investigate public sector corruption or alleged corruption. Yaa ngi understand? Fu may àndee ak gaay mooy su gaay waxee ne commission bi independence am bi ak integrity bi is compromised since they have installed in persons with political alienation.
Ok, so léegi, like, comme lan moo doon nekk sa recommendation pour individuals yi nga xamante ne président bi tànn na leen pour ñu jiite
Man suma recommendation bi mooy audit 2015 National Audit Office Act. Auditor bi su audité, mu am adverse findings in his audit, su ko présenté su National Assembly, National Assembly waaye ñu koy consider, waaye ñoom si seen audit su gaay xamee ne there is advanced findings and there is economic crimes during the si seen audit findings bi, lu gaay di def mooy dañ ko di jox police. Police investigate ko.
Ok, so yow daal dañ waroon a dem police instead of the commission.
Police ñu ànd ak Yoon, ñu ànd ak yoon, police yi def seen investigation.
Ok. It should have been more of a police case than a commission itself, right?
I think so. I think so. Ba pare gi nga lii moo tax man from the beginning man doon wax ne this is the reason why we needed an anti-corruption commission. Ni kon de time bi nii, because commissioners yi, they gotta be paid. It's not free. Ñu ngi def liggéey bi nii. Number one tamit, xoolal boobu noonu from that angle as well. Nga andi sa loolu favoritism tax mun nañ mu nit yi mun nañ ko jële from that end. Ne even though whether the person is financially sufficient or not, waaye nga andi sa own political party member nga def ko fa, people can term that as favoritism. Number one, right? So the moment loolu da fu mu nekk nii moom, commission bi dafa taxa taxa ba pare. Bu dee sax am na 90% of the commissioners ñi nga xamante ne then they are person with integrity and they are independent, they have no political affiliation. The moment nga andi ñi nga xamante ne bu dee 10% bi sax boo leen fa andee nga teg leen fa, dafay yàqat pañe boobu noonu.
Okay, so follow tamit, like, we give them the benefit of the doubt. That is the commissioner selected, you know, because commission bi commencé good, but many people are like making like conclusions that it would not be fair, you know, they will implicate this or they will implicate that. So like fooguloo Gambians si tamit ñu jox leen the benefit of the doubt, let them do their work and see, because this is going to be an open thing. It's not loo xamante ne like it's going to be hidden or whatever. Then Gambians will be there to see and watch, just like the other commissions like the TRRC and others.
You cannot give politicians the benefit of the doubt. Politicians are always going to be politicians. Lu wér mooy from the onset booy taxawal commission mu nekk commission bi nga xamante ne dafa set, waaye nga jox leen benefit of the doubt. Su gaa defee seen liggéey ba pare ñu génne ko, ñoom def nañ seen report, jox ne seen nañ ko président bi. So su gaa defee seen report ba pare te nit ñi nag trust ñu that outcome of the report, su gaa yi demee nit ñi commencé di protest balaa loolu noonu yëpp yi nga mën a may ay man lu ma gëm mooy you prevent things From happening, then reacting to the outcome when you knew that the outcome might be this. Nga jox gaay benefit of the doubt, nit ñi commencé di génn si biti di protest, kon ñu gis yeneen dëkk yi nga xamante ne moom la nekk di moo fi nekk, especially suñu neighboring countries. So process dafa war a ànd ak yoon. Yaa ngi understand? Government ñooñu gën a xam ba establish a commission ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa war a nekk.
Ok, so yaa ngi wax dara si fi politique bi ak timing bi ak campagne bi ak yooyu, but balaa ñu ñëw si loolu noonu, council's work, council seen boppa, so if the revenue is 100%, 60% should go back to the people. Now, in your own assessment, you know, as an entity or as an individual, you know, heading an entity that is fighting corruption or that is to prevent corruption in the country, like, how do you see the performance of council?
Well, first, dinaa wax ne there has ever been limited budget transparency at council's level.
Okay.
So moo tax ñun recently ba tey sax di nga gis ñu ngi génne benn bataaxal bi nga xam ne ñu ngi collaborate ak KMC. Fu mu nekk tamit Brikama Area Council door neen di commencé di collaborate ak gaay pour mun na make so ñu simplify seen budget bi, ñu make it available to the public, so the public can know from the 20 already KMC people who are that so follow publication di nga nit ñi xam ne KMC lan moo nekk seen development budget for this year. Ak tamit beneficiary communities yi, ban type of development la gaay di receive. The same thing with Brikama Area Council as well. Moom la ñu commencé di door a gaay. Am neen council yi nga xamante ne moom we have already reached out to them. Ñeneen ñi they are willing to collaborate. Am na ñi nga xamante ne the willingness to collaborate dafa limited. Waaye xam naa ne daal for now, Brikama Area Council ak Kanifing Municipal Council are the two councils so far ñi nga xamante ne ñëw neen si ñun, jox ñu seen budget information pour ñu génne ko.
Okay, and how do you see that? Like,
I see it as something encouraging.
Like, reflect na si taxpayers' money, like back to the people.
Si
development coming back to the people.
Ñun auditu ñu council si. Okay. Right? I will have to refer us all to the audit report pour ñu mun a xam whether there is financial probity wala tamit seen liggéey yi gars yi nekk di def, there is value for money, wala tamit ne development bu war a ñëw si nit ñi ñëw na si ñoom, wala alal boobu, xaalis boobu noonu dañ ko lubal. Boobu noonu auditeur yi mooy seen liggéey. So ak journaliste yi, ñun kon nu ma ko waxee, fu mu nekk nii lu ñu dooran defangum mooy ñu ngi advance local government budget transparency. So first, the information has to be available. Si taxpayers xam ne seen tax bu gaay fay, lii la wa muy, lii mooy development buy ñëw si ñoom. So loolu door nañ ko, kon nu ma ko waxee, door nañ ko Kanifing, ñu ngi door bu Brikama Area Council léegi mu ngi génn. Maa ngi ñaax tamit yeneen council yi gars yi mun a ñëw jox ñu seen budget information, ñu mun leen ko simplify, ñu génne ko si biti. So boobu moo nekk li nga liggéey bi nga xamante ne ñu ngi nekk, ñu ngi koy def so far.
Ok, so si sa biir wax yaa ngi doon wax yi fi commission bi time bu mu ñëw ak election bi ak yooyu noonu. So comme da nga nekk di wax ne timing bi dafa coincide or baaxul daal si at this point in time.
Politicians seen political action are always calculated, and they get the exact results they want from it.
So are you saying like the government just put up this commission to frustrate the opposition from their campaign activities or whatever?
I am not insinuating that, but I'm saying it's political.
Okay.
Right? If it was supposed to be an independent panel, then am na independent commissioners yi nga xamante ne moom la gaa war a identify without no political affiliation.
Ok, so la moo tax nga ne comme timing bi ak time yi campaign bi, nit yaa ngi war a dem si, you know, election preparation yi, election bi ak yooyu noonu?
Waaye dafa mel ni yaa ngi investigate Adama Barrow, waaye mu ngi commencé di dem political campaign.
Waaye loolu naka la nekkee issue?
Da nga gis
dem commission, soo paree nga dem sa campaign bi.
Well, number one, time 2020, am nañ fi corruption scandal at the Ministry of Health, COVID-19 funds, auditor yi génne nañ ko. Lan moo tax gars yi commencé ñu investigate boobu noonu before the political campaign?
Ok, maybe waaw, waaye président bi moom ci boppam feel na ne moom foog mu set commission inquiry ba pare, xam nga am na.
Loolu loi bi moo ko jox.
Am na, waaw, loi bi jox na ko.
Loi moo ko jox doole.
Waaye moom léegi lu mu feel la.
Ka ma jox la exemple.
Moom feel na ne comme council si nu gars yi nekk di doxalee comme jaaduwul, moo tax mu set up commission bi pour
Man ànd naa si loolu ne council yi dañu war a nakatu, dañ leen war a investigate.
Ok.
Yaa ngi understand? Ñëpp xam nañ ne Council si seen naka da financial integrity, du ñëpp de. Du ñëpp. Am na ñu si nga xamante ne, especially auditor, seen findings yu gaay am. Man gis nga government institution yi nga xamante ne moom laa gën a trust mooy National Audit Office ak tamit judiciary ak tamit Ministry of Finance. Dina jaaxle ñu bëri, waaye Ministry of Finance yi la bokk ak tamit National Assembly dina jaaxal nit ñu bëri tamit. Waaye tamit ñii ñoo nekk the top institution yi nga xamante ne man trust naa leen si seen liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def. Ak tamit police, although ñoom am ak army bi. Yaa ngi understand? Foog naa balaa bugguma divert this conversation, waaye foog naa the least institution ñu dee receive credit mooy the security institutions, the police and then that of the army. Yaa ngi understand? So loolu bëgg naa leen jox boobu noonu naka tudda credit. Waaye ma ñëw si lu ma doon wax baak nga ne constitution bi moo jox Adama Barrow boobu noonu responsibility pour establish a commission pour mu investigate naka tudda malpractice and so. Gis nañ ne loolu defoon doon na ko di ko doon def, mu jàddu yoon torop te am nañ si ay benefit. Commission of Inquiry, Janneh Commission of Inquiry def liggéey bu baax, naka tudda TRRC def fi tamit liggéey bu baax. Commission of Inquiry bi nga xamante ne Faraba Banta ñoom tamit def liggéey bu baax. Gis nañ yeneen commission, waaye bii nii moom is 100% political. Yaa ngi understand? Constitution bi daf lay joxe power to the president, waaye président daf ko dee mën a jalkati. Ma jox la benn evidence. Soo xoolee section 222 subsection 15 of the constitution, dafa mandate lu naan Meet the People's Tour, te xam naa ay Africa da ngeen ko dee topp bu baax. Boo xoolee 2021 September, Meet the People's Tour amoon na wala amut? Du amoon na. Lan la constitution bi wax? Constitution bi dafa ne président bi dafa war a meet the people twice in a year pour mu familiarize the condition of the people. Waaye use na boobu noonu for political campaign, didn't he?
Okay.
Ba pare tamit ma wax la benn waat, ma demaat 2022 from March 19, use na boobu noonu tamit as a political campaign tool, which is contradicting the constitution. So politicians will always be politicians.
But what does the setting of the commission has to do with the upcoming election?
Moom laa la nekk di wax ni politicians yi seen actions yi are always politically motivated. Meet the People's Tour, ma jox la example.
You know, he can set the commission at any time.
No, Meet the People's Tour.
As the president.
Non, gis nga naka tudda
So léegi dafa waroon a bàyyi ba
moo tax ma laajte la, moo tax ma laajte la lan moo tax establish on 2020 foog ba COVID-19 special audit report bi, ba gars yi defee seen audit report bi on Ministry of Health, lan moo tax président bi génne wut commission pour mu investigate Ministry of Health? Currently tamit $10 million yi ren na si Ministry of Health, government baa ngi koy fay. Lan moo tax commission of inquiry joxuñu ko? Waaye tamit lan la gars yi wax? Dañ ko jox pour police bi pour gars yi investigate ko.
Because foofu booram la.
Waaw, police yi ñoo ko nekk di investigate.
It's politics because most of the councils are from the opposition.
Ma ne la Police yi moom la gars yi wax ne moom ñooy investigate ñooñu. Léegi lan moo tax police yi joxuñu leen seen wàccuwaay pour ñu mun a investigate the same councils?
Ok, yow daal, yow soo sañoon daal wartoon na nekk sax is a commission issue, it should have been a police case.
If it is going to be a commission, let it be a commission full of integrity. All the commissioners should be apolitical, and then there should be zero conflict of interest. And then tamit, the appointment of the commissioners, it has to be merit based.
So, okay, so still coming back to the issue of the campaign and then also the setting of the commission. The reports ñu ngi laa wax ne the Janneh Commission, some people were coming to answer to commission and still they were doing their campaign and all those things. So loolu noonu naka la mën a affecté ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw si commission bi?
Understand sa question.
Comme léegi yaa ngi wax ne comme timing bi is not like that good for the president to set up the commission because people are going into elections and all those things. Understand?
Naka tudda gi nga corruption investigation, right? There is no urgency to investigate anything than that of corruption. Irrespective, ma de jëlaat delluwaat boobu noonu suma baat, waaye irrespective of the timing, as far as the commissioners are person of integrity and apolitical, seen liggéey bi su ko gars yi nekkee di def nu mu waree, corruption investigation dafa mel ni alali réew mi, alali réew mi, the moment taran su génn si investigation bi warut a xaar.
Okay, so what do you have to say in like, okay, many people will say the commission is the president's dafa set commission bi pour rek suuxal ñi nga xamante ne ñu opposition bi, parce que gis nañ ne fii si Gambie bi local government council yu bari opposition bi ñoo ko amee. Naka nga gisee wax boobu noonu?
Du ma dugg si wax boobu noonu, parce que opposition am na seen side of the story.
Yeah, because not like not the opposition, but people, because of the time, your time bi nga nekk di wax nii. Understand nga? Election bi ñëw na, après commission bi yëpp ñu tasee benn boor, ñu ñuy wax ne it's not the right time, ñu ne no, it is the right time because it's about the commission and we should know what they are doing. But others will tell you ne like this is just a political move, you know, to frustrate, you know, the opposition in their campaigns. What do you have to say about that?
Corruption investigation du xaar.
Ok.
Yaa ngi understand? Tey, bu naka tudda, bu ñu amee, dafa mel ni kon Ministry of Health tey, the moment ne 10 million dollars is réer na, investigation dafa war a door automatically.
Ok.
The same thing for all the other naka tudda authorities and offices.
Kon this one is due because bii nii bu xewee parliament, just few, comme few days rek la ñoo wax ne sax de, ñu rek président bi ne waaw, dafa war a set up a commission.
Gi nga naka tudda parliament, naka nekkut ne FPAC, nekkut ne local government authorities kenn la gars yi found guilty de. Am na ñi nga xamante ne until today ñu ngi si government, they have unretired imprest amounting to millions. Soo ko naree calculer the total boobu noonu, kenn invest, parliament wan neen sax auditor yi ñu ngi liggéey tamit ak authority pour mun a recover that money back.
Ok, léegi lan mooy
Waaye tamit boobu noonu amul benn commission of inquiry. Liggéey boobu noonu mu ngee dem, ñu ngee recover those imprest. Yaa ngi understand? So lu tax ma ne lii nii is political, because the president has seen it as an advantage bu nga xamante ne moom la mën a capitalize, mu use the constitutional power. Lii moo tax ñu war a dem, naka tudda, constitutional reform. Because suñ constitution bi, naka tudda, Jammeh daf ko mastermind in a way that ne daf ko dee jox boobu noonu executive monopoly. Yaa ngi understand? Boobu executive monopoly tamit leen nekk di gis nii. Kon lu ma ko nekk di waxee rek, président yi dañ dee jël yii nii opportunity pour gars yi mën a koo use seen advantage. Kaay ma jox la for example tey, the moment corruption nag investigation report bi mu génn tey bi, naka tudd, the moment investigation report bi génn te mu implicate, naka tudd, chairman yi wala mayor yi, NPP dina ko use as a campaign tool pour wax ne lan moo tax ngeen war a sànni ñi karta ci commission bu ma establish nii, lii la wane ne moom la fa gaay def si lu gaay tappale xaalis. Bu leen sànni gaay karta, sànni leen ma suma nit karta.
Ok.
Yaa ngi understand? So loolu noonu tamit mun naa nekk, moo tax ma ne politicien kenn waru leen jox benefit of the doubt. Lu wér mooy mu doon investigation bi muy door léegi, muy door ëllëg nag, why not investigation bi ñu war ko time in a way that dafa start as of now, January, xaw ma February bi nii, mu war a dem ba May, time yi local council seen election bi fu mu war a amee. Balaa election. So how about naka la mooy seen ñu seet tamit ba commission yi dina mën a génne seen report bi before then, because most of the time gis nañ commission yi seen liggéey bi, time frame bu leen gars yi day jox dina mën a nekk. So Mariama, to conclude mooy naka tudd, lii is seriously, it's not corruption investigation, kon nu ma ko waxee. Lii is political. Because soo establish a panel to investigate corruption as naka tudda, ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey into anti corruption, dafa am sarta yi nga xamante ne moom la gaa war a meet. Commissioner yi am na ñi nga xamante ne meetuñu boobu noonu requirement.
Ok. Yaa ngi sa, xaw ma si sa biir wax, yaa ngi wax ne comme like politician yi mën nañoo use lii nii as a campaign tool. So fi mu nekk nii right now, commission bi ban njëriñ la amal président Barrow? Like ban benefits la si am moom mi nga xamante ne moo ko taxawal?
Waaw, naka tudd, am na ñi nga jógee si political party am already yi nga xamante ne def na leen fa commissioners. So loolu, kon nu ma ko waxee earlier on, there is sense of favoritism there, ba pare tamit there is sense of political affiliation of commissioners in the commission, and then affiliation to the incumbents, to the ruling party's party. Ak tamit there is nag conflict of interest.
Ok.
So why not mu ànd ak kon yoon yu gaay yooyu mu jëloon di establish commission, why not mu jël the same yoon?
Ok, but xam nga loolu noonu is different issues. Like, Okay, TRRC bi, they were investigating, you know, atrocities, like human rights violations.
Like how?
This is talking about financial issues.
Waaye Janneh Commission was also investigating financial issues.
Yes, and other activities of the former President Jammeh and his associates.
Waaw,
It has to do with finance and it has to do with so many things. But lii Okay, but this is all focusing on finance.
But mainly finance. This is also focusing on finance. Moom laa nekk de, why not mu jël the same yoon bi nga xamante ne moom la jëloon before?
Comme mu jël the same
No, nekkul the same commissioners yi, the same naka tudd passing of Integrity and non-political affiliation.
Okay, so but people will be saying like former NPP this, former NPP that. So like yow sa problem mooy like those people who are in there, and who are they?
So then a soldier is always a soldier, a politician is always a politician.
And who are they?
You named them already. So why do I have to go back to the names?
No, we just want to know from
No, you, like, naka tudda, I mean, the Mr. Orem, right, is a former executive member of the NPP. Ku gaay, naka tudda, ku gaay appointed as the vice chairman of IEC. Xoolal, that was also very political.
Okay, but xam nga président bi make na ko clear, mu ne when comme bu ñu doon swear in commissioners yi, mu ne this is not, it has nothing to do with politics. Dafa am report yu mu jot yi nga xamante ne jot na pour ñu gëstu council si, moo tax mu def ko, and also for accountability and transparency purpose. So fu mu nekkee nii léegi, ban interest la government am wala ban political issue moo nekk si lii nii, as far as moom ñoom government ñu ne they're just looking for accountability? Léegi nañ lifin ay commission yi, waaw, waroon nañ fi set commission yi, ndax léegi dañ war a xaar wala dañ war a bàyyi rek muy jàll, su lii defee mu jàll ñu? Léegi lu tax wax bi bari si council si?
Man, I will roll my sleeve to work with any government in the Gambia or authorities to support the advancement of, you know, public sector integrity, public sector accountability, and then also to prevent the occurrences of corruption in the public sector. Loolu moo tax ñu jóg te ba bépp any government, door nañ ko sax di liggéey ak Adama Barrow government am. Ñu ngi liggéey ak gaay to make sure ne that is realized. Opposition yi tamit, councils yi, ñu ngi liggéey ak gaay pour make sure that there is financial, naka tudda, transparency at their own level. So ñun amuñu kenn ku ñu àndal, ànduñu ak opposition, ànduñu ak président bi, ñoom ñaar yëpp leen nekk di liggéeyee. Waaye li nga xamante ne dafa jaar yoon, dañ koy wax, li nga xamante ne jaarut yoon tamit dañ koy wax. Man lu ma nee si yow, da nga am confidence si politicians trop. Yaa nga wax ne ñu jox leen the benefit of the doubt ak tamit ñu teg.
It's not about me, like, comme it's about the people. Like, people are talking. The best depuis bu commission bi jógee wax, dégg nga different issues, and then we are here for the people to talk to sa maas yi ñoo xamante ne they are faced with issues, and then xam nga pour ñu gën leen a yokk xel ak yooyu noonu, loolu rek la. But it's not about like me, I am having, you know, in or believe politicians or not. What I'm saying is, comme like many are saying as well, politicians yi, even though they are politicians, yeah, they've been the accused of being a politician. But lu gaay wax mooy, why not they, like, people allow them to do their work? Because this is not going to be a closed door thing.
No, definitely.
Lii ñëpp a koo gis.
Waaye
and people also will have their say. Understand nga? Comme like they will know how things are going. Su fekkente ne yow clean nga ba pare ñu implicate la, then the law is there. Su fekkente ne tamit yow clean nga or ñu implicate la, then it is easy to know. But you cannot be clean and then nga dem foofu noonu ñu la implicate because of what? There are certain people in the commission ñoo xamante ne they are partisan.
Moom laa nekk di wax nii. Commission yi, kenn warut a jóg ne da ngay stop. Man du ma génn ma ne damay protest pour stop a commission or a panel that is instituted to investigate corruption. Man bokkuma si ñooñ te du ma encourage kenn muy jug di def loolu, because sa alali réew mi nga xamante ne moom la gaay wax ne moo am taxa taxa num si num si wàllum nu ko gaay doxalee, moom la panel bi jug pour investigate. Man loolu ànd naa si pour delluwaat si wax bi. Lu ma nekk di wax mooy, booy teg panel yooyu noonu, dafa am sarta yi nga xamante ne moom nga fa war a teg. Opposition dafa mel ni tey soo demee court, nga nekk opposition, judge bi mu nekk, naka tudda, a member of the opposition party wala the, naka tudda, mu nekk a member of the ruling party. Member of the ruling party being the judge, nga am the plaintiff ki nga xamante ne wala the defendant being a member of the opposition. Kooku noonu du trust judge bi because dafay xam ne there is conflict of interest si liggéey bi. Yaa ngi understand? Su nekkee sax ñun ñooy commissioner yi, by right, commissioner dinañ war a, the moment ñu am boobu na invitation, gars yi waroon, ñi nga xamante ne bokk neen si the same party, waroon neen recuse seen boppa.
Comme wax ne Babali def.
One, waaw, no, Babali bosam, it was on constitutional matter. Because mënut a am Exactly.
ñaari commission.
So ñi nga xamante ne am neen, gi nga tey, sa mag, for example, wala sa raka, mu nekk ki nga xamante ne dafa xarañ trop si journalism, Wala mu xarañ trop si naka tudda liggéey bi nga xamante ne moom la nekk di def. Xam nga ne kooku noonu mun nga koo jël ngeen nekk di same office. Mun naa nekk tamit sa manager, yow nga nekk the CEO, mu nekk sa manager. Waaye soo ko defee loolu, da nga naan fii ni conflict of interest moo fi nekk. So du kooku noonu doo ko jox liggéey, di nga expect ne liggéey bi di nga ko jox keneen ku dul kooku noonu.
It depends on the rule of that institution.
No, waaye kon nu ma ko waxee, there is feeling attached to it. There is brotherly or sisterly feeling attached to the person that you were related to.
Okay, but what you are saying, su fekkente ne comme like, ok, ñoom dañ wax ne waaw, ñun bokk nañ si parti bi nii, so obviously ñun suñ concern mënuñoo may pour ñu dem toog si commission boobu. Fooguloo ñoom tamit gëm nañ ne they can act independently comme nuñ leen appointé? They can do the work without, you know, being partisan or whatever.
Kon nu ma ko waxee earlier on, ñun doomi aadama, we have a weakness, that is loyalty. We pay back loyalty.
Okay.
Yaa ngi understand? So loolu naka tudda, nit ki ak noo munti nekk a professional, that weakness is in you. Yaa ngi understand? So moo tax ma ne, man waxuma ne naka tudda commissioner yi noonu, they are not professional. Waxuma tamit they are not integrity.
person of
Okay. Man lu ma nekk di wax mooy ne there is conflict of interest.
And we are on the same line. Yeah. So léegi wax nga fi tamit ne comme Mar, right?
Yes.
Ok, léegi wax nga fi ne comme président bi am na si, mun na si am interest wala loolu dafa nekk ay political gains or xam nga comme campaign gains or whatever. Comme loolu naka la mën a nekkee? Still now nit dañ bëgg
Moom laa nekk di wax ni mooy commissioner yi, bu gaay defee seen investigation, gaay prepare seen report before the mayoral election, gaay génnee report bi.
Loolu du mën a nekk because even commission bi dafa dem ba after election.
Mun neen li su gaay jeexalee seen liggéey before the elections nag.
But it's 3 months, right? Te ñoom commencé guñ. And the local government election is just next month and the other month is in 2 months' time.
Waaw, commission bi mun naa jeexal seen liggéey before that 3 months.
But look, this is not one commission, one council. We're talking about different councils here.
Irrespective of the number.
And you know, their TOR is saying that their work could be extended. If what they are supposed to do, they cannot do it in that particular 3 months. So whether you extend or not, commission bi dafa dem ba after election.
Si seen TOR bi dañ leen wax exact date bi nga xamante ne moom la gaay war a publish, moom la gaay war a present seen report to the president. It's not there.
It's not there, but 3 months mooy period.
3 months mooy
period. Even su ko commencé tey sax dafa surpass election period.
Waaw, Suñ ne 3 months, the work could be done within 3 months or beyond, within 3 months.
But their mandate is 3 months. But Su fekkente ne pare.
their mandate is 3 months. Yeah, su gaa defee seen liggéey within 3 months tamit, mun neen préparer seen report, dem jox report bi to the president.
Ok, so ba pare ñu bëri ñu ngi wax ne comme like issue waru faa nekk because ok, tey, let's say for example, Talib mun naa dem council and then even mu win election bi, ñu dem mu win nekk mayor, still dafa delluwaat back si commission because commission bi dafa extend.
Moom la, foofu laa nekk di waxee nii.
Ba yow fi mu nekk la nga ne mooy yow nga ne timing bi is not perfect.
Timing bi, kon nu ma ko waxee, there is no perfect time to investigate corruption than the moment the money was actually, there's flag or alarm that money has been maladministrated or misappropriated. The corruption investigation should be automatic.
But that is why the president set up this commission.
Moom laa nekk foofu, waaye fu ma nekk di ñëwee, man ba tey jëloo suma point. Man wax naa si njëlbeen ne man ànd naa ak président bi si any corruption investigation.
Nañ ko.
Waaye lu ma nekk suma point mooy
timing bi, yeah, with the election thing.
Suma timing bi nekkul suma main problème. Man suma main problème mooy the commissioners that are members or ex-executive members of his political party.
Bo xam nga si njëlbeen boo doon wax, wax nga fi point si bari ba boole si tamit time election bi. Moo tax ma bëgg a comme like nga leeral foofu noonu.
Waaw, because Dama boole time election bi because ma ne président bi mun naa use that as an opportunity to campaign against the incumbent mayors ñi nga xamante they are not from his party.
Ok.
Mun na ko use as an
Ok, nga ne mun na ko, comme like the commission bi, the president could use this commission as
pour wax ne ñii den naka tudda am na No, not frustrate, waaye am na taxa taxa bi nga xamante ne am na seen liggéey waru leen gom.
frustrate.
Looloo tax ma indi panel pour mu mun a investigate ñii. Maa ngi leen di andil suma candidate, voté leen ñooñu office.
Waaw, ba tey rek it's just a campaign tool.
Doo
nga ne mun na koo jël use ko.
Mun na koo jël use ko.
Waaw.
But that is not right.
Ok, waaw, fi nekk
Legally, that's not right. Moo tax ma lay wax, su loolu amee rek moo tax ma ne lii is political.
Su amee rek, naka tudda, dafay compromise the integrity of the commission. Kon nu ma ko waxee, just like the Meet the People's Tour, constitutional mandate funded by state money used for political propaganda. Loolu gis nañ ko fii nii every time mu ngi happen, and ba pare lu ko gaa yi moo tax ma ne politicians seen actions are always well calculated. Meet the People's Tour, gaa yi dañ ko di andi well before the election, during the electoral cycle.
Ok, waaw, loolu comme activities si président bi la.
Non, waaye kon nu wax naa ko fi njëriñ. Activity government bi la. Ak président bi. Waaye loi bi dafa leer ne demal nga xool askan bi naka la gaay nekk di dundee ak tamit policy yi nga xamante ne
Waaye nga, waaw, constitution waxu ne comme like président dafa war a dem at this particular month every year, waaye daf ne every year the president at least should go meet the people maybe twice.
Waaw, looloo tax.
Waaye waxut ne comme like dafa war a nekk si période bi or si période bële. So maybe like the president moom fu nekk comme maybe moom la ne muy génn time boobu noonu wala di dem. Waaye ñaari yoon lañ ko
Nekkul moom la nee de, it's well calculated because naka tudda, this year da ngeen gis Meet the People Tour yet? Da ngeen ko gis? Dama laajte.
2023 bi.
2023 da ngeen ko gis?
Déedéet, ñëwagul.
Waaye the same, naka tudda, period last year, March 19, Meet the People's Tour was going on ahead of the parliamentary April 9 elections. Mu ngi jël candidates am di leen di campaign. Didn't we see that? September 2021, Meet the People's Tour, right before the campaign period started in November, door na in September 2021.
Waaye léegi élection yaa ngi ñëw, waaye déggaguñ président mu ne dafaa dem tour.
Waa ñu xool, waa ñu xool fii balaa boobu. Man lu ma nees yow, da nga gëm politicians yi. Xam naa suma mbokki politicians ñu may xool tam dinañ ma jéppi, waaye
Yaa ma xam nga lii yëpp ñu ngi woo comme like fan sa nga waxtaan rek pour waxtaan bi jaar yoon. Waaye yaa ngi maa tooñ nag.
Ok, jégal naa ko.
Waaw, so léegi Mar bu ma réew la waaye. So léegi comme yow, lan mooy sa general overview of this lifi léegi su fekk léegi, comme nit ñaa ngi wax ne léegi ñoom it's comme président bi step bu mu jël, it's okay to investigate councils because xam nga luñ fa dee def doy na waar ak suñ xaalis beeg dugg na fii, génn na fële na le, understand nga? So foog loolu itam nit ñi tamit, xam nga, reports yu ñu gis, loolu moo leen gën a tax ñu pour ñu bëgg a commission bi ni taxaw pour ñoom tam ñu xam seen xaalis fan la moo dugga.
Man admit naa ne council, naka tudda, there are so many councils, du ñëpp nag, waaye am na council yi nga xamante ne seen financial transparency dafa des bu baax. Am nañ ñi nga xamante ne sax pour gars yi prepare seen own financial report daf dee nekk problème. Yeneen saa su gars yi prepare seen own financial report, it's not the reflection of the reality.
Exactly.
So council, they are not immune of corruption investigation. Wax naa ko te dinaa ko waxaat. Moo tax ma ne ñun pare neen ànd ak bépp government, right? Muy government Adama Barrow, muy any government buy ñëw si jàmm. Ñun pare neen ànd ak gaay pour mun a make sure ne alali réew mi gaay safeguard ko.
Okay, so, okay, as executive director of Gambia Participates, fooguloo comme da ngeen teel a génn a wax, comme foogu leen woon ne, ok, yéen da ngeen xeex fi corruption ak pour prevent corruption bu mu am. So léegi commission bi ñëw na pour complement, dafa mel ni commission bi dafa complement yéen seen liggéey, comme ànda bu da xaw ma gëstu bu dajee la. So kon fooguloo ne comme like Gambia Participates should have sat and sit and wait for the see how the way the commission is going, comme commission bi moo doxee, yéen tamit ngeen xaar ba final bi, yéen tamit ngeen def seen own
Non, loolu du nga ko mën a def si buñ gisee ne establishment of the commission dafa, the integrity of the commission is compromised. Loolu foog ñu jóg ñu raise the flag ne no, this is not right. Yaa ngi andi ki nga xamante ne, naka tudda, da ngeen am relationship pour mu investigate, naka tudda, the oppositions ak yeneen, ak bii di opposition ak ñi nga xamante ne nekkuñu opposition, even though sax ñu nekk di investigate at the same party with the president, dañ ko raise the flag and they say no. Loolu warta nekk, andil ñi nga xamante ne they are apolitical. So ñun duñ war a, duñ mun a, suñ gisee signal, foog ñu raise ko ne no, lii, this is not right. Andil ñi nga xamante ne they are apolitical.
Okay. So léegi, have you made any, like, effort to meet the president, even though it's his decision, but you people have concern and it's a body fighting for corruption or to preventing corruption? Like, do you have that conversation with him or to make sure that, like, this is not right or this is not what the commission should do?
No. Not necessarily do we have to go and tell the president that this is not right.
No, it's just a question.
No, we have not.
Yeah, because it's a query raised by Gambia Participates.
We, I mean, Man loolu dama ko bind suma own timeline.
As your own time, okay.
Suma own analysis la jox on that.
Okay. No problem. So still, we are discussing issues of the Commission of Inquiry created by the President to look into local councils. And, you know, we have Mar Nyang, and Mar, dafa mel ni time bi sax xoj nañu ba pare. Ma bàyyi la rek ñu nga tàggatoo rek sa kàddu bu njëkk si li nga xamante ne nga tënk ko daal si lu ñu waxtaan fii.
First, di woote jàmm, di tamit rafetlu liggéey bi nga xamante ne Eye Africa moom ngeen nekk di def ba, ak tamit the swiftness bi nga xamante ne moom ngeen jël astuma yow pour mun a leeral waxtaan bi si wàllu commission bi, te di waxtaan ak askan bi, di leen di wax ne government nun journalist yi ak civil society di investigate journalist yi, noonu la war a xewee tamit si local councils. Te government, gis neen National Audit Office investigate na councils, génne neen seen report. So pour wax nit ñi ne amul benn public institution, as far as yaa ngeen toog si àll réew mi, you are not immune to be investigated on corruption allegations. Yaa ngi understand? So di wax ne tamit ne lu gën a rafet, parce que lu ñuy waxtaane nii yëpp dañuy waxtaaneel pour advance dëkk bi. Yaa ngi understand? Naka trop ñun lu ñu jugloo mooy bugga government bi. Kon nu ma ko waxee si the same post am, wax naa ne tamit ne ku munti nekk State House, bu gaay winee ñu ñëw win. Any naka tudda butul bi recover si nit ñi, dafa nekk to the benefit of the general populace. So man dina ànd ak opposition yi, dina ànd ak incumbent yi to mun a make sure ne suñ democratic values yi ak tamit public accountability is realized. So foofu laa nekk di waxee, te tamit di leen di jaajëfal si liggéey bi nga xamante moom ngeen nekk di def, di leeralal askan yi li nga xamante ne moo leen dem daal si seen bët.
Okay, thank you so much. That was Mar Nyang, the Executive Director of Gambia Participates, on our today's panel of discussion on the special panel rather on the Commission of Inquiry set by the government to investigate local councils. Lii lañ fi ameloon waxtaan yi tey. Ñu fi amoon nag Mar Nyang. Mar Nyang moom mooy njiit yi nga xamante ne moom moo jiite Gambia Participates. Ñoom ñu ngi xeex li nga xamante ne mooy corruption ak pour prevent corruption pour mu am fii nii si biir réew mi. Di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm seen ànday. Su fekkee yéen a ngi doon seetaan seen mobile yi wala toog seen salle di ñu seetaan, ñu leen a sant, di leen gërëm, di leen wax ne programme bi rek dañ ko def rek pour li nga xamante ne mooy yaatal waxtaan bi si commission bi nga xamante ne government set na ko. Su fekkente ne nag da ngeen miss suñu yeneen épisode si, mun ngeen ñëw follow si suñ social media handles si, di ngeen ko fa gis, li nga xamante ne mooy Facebook wala YouTube. Soo leen demee di ngeen fa gis programme yi nii, di ngeen a search tur bi rek seen screen yi noonu, di ngeen ko gis, ngeen topp waxtaan bi ba duñ fi ak seen ni tey. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Bye bye.